Na ko ci.
Waaw, jërëjëf xaaj Big Taf. Ñaar yi nag maa ngi koy wax moom ci Cheikh Bara Ndiaye. Mooy du wor te du fen. Te lépp lu mu wax nar na ko, waaye lépp loo wax def ko nag, Yàlla rek ko man. Lii moom moo taxoon ma ne woon jox ma kaamil bi. Cheikh Bara du fen te du wor te nit ku baax la te du déewante kilifa génn te kilifa ga amul ndigalu Cheikh Bara jottali ko, Cheikh Bara jottali ko. Kooku du Cheikh Bara. Bi mu duggee ci kaso bii it, képp ku ne gis na ko mu waddal rongañ, ñu taajal ko kaamil mu waat ko. Kon ma xam ne santuma Ñas. Cheikh Bara jooyut première ci kaso bi, na leer ci Sénégal yépp. Est-ce que xam nga ne aw ma numéro Cheikh Bara?
Xam nga wolof nee na xale bu ree bu reewee ñu nett li ko ñongal baayam. Wolof dafa ni gune bu reewee dañuy nett li ñongal baayam.
Ma ni respecté la moo tax ma ñëw ci débat bi. Parce que man chef de parti la.
Dëgg la.
Kilifa diine la. Am na yoo xam sama yoon nekku si. Li may wax man la concerné te du ma wax lu dëgg. Te dama am ay taalibe yoo xam ne dama yaakaar gi Sëñ Tuubaa. Leer na. Nañu mën a wax li nga xamante ni mooy soxlaay askan wi. Mënuñu ko déglu ma rek. Mënuñu ko ma bàyyi seen plateau dem sama yoon.
Ëpp naa def léegi benn
Parce que du ma moroom. Non dégg waaw.
Bisu damaa ñëw jóg dem.
Mu leer. Parce que du ma sa moroom kenn bu may dépassé.
Ah.
Parce que dama bëgg mu leer. Parce que fii voilà.
Man nag wax ji neex na nag, mais Tudduma fi turu kenn.
Voilà, mu leer.
Am déet.
Waaw, mais d'accord, mais dama ni dama bëgg mu leer.
Te li ma wax nii tey laa gën a dëggal.
Loolu laay wax rek.
Ku toog Sénégal Dama lay wax rek Bu dee jóg maa gën a oyof, maa gën a jekk ci jot.
Sëñ bi. Mara.
Te jot moom yaakaar naa ne maa ko gën a ñàkk ci biir
Loolu moom amul. Man ma génn dem sama yoon, mais affaire bi moom nañu continuer li nga xamante ne mooy débat bi.
wax
Biisu man bëgguma ku lay fenal sax yow.
Waa déglu.
Nañ bàyyi di fenal Sonko.
Waaw, may ñu loolu, may ñu loolu.
May ñu mu daaneel ba pare. Mooy wax su waxee ba pare après nga door di wax.
après parce que waxtaan
Man tudduma kenn de. Ku moom wax ji wala nga gis ci sa bopp nag jëlal.
Waaw, léegi d'accord.
Mais man dépassé naa loolu de.
Dañuy
aw ma jot ñëpp ñu fii di xuloo. Xuloo wu ma, xëccoo wu ma kenn ci àdduna. Lu ma waay gën a bëgg jëlal.
Léegi yow da ngay déglu nag mu yeggale.
Man daa biisu déglu naa, mais dama la doon tàggu rek.
Non non.
Non, doo dem, da ngay toog.
Kon baax na.
Ok.
Moo tax ma bëgg.
Sëñ bi moom laa bëggul.
Waaye defuma kenn dara de, damay nuyoo Touba.
Waa léegi yow lu tax nuyoo?
Te bi ngay ñëw ci suba te woote ci laa ne la Mara man bàyyi naa xeex.
Mais nuyoo Cheikh
Bàyyi naa xeex, bàyyi naa xuloo.
Non, ba ma da nga ko waroon nuyu.
Yow mën nga maa wax yow ci réew mi lu ma mën a déstabiliser ba du ma def samedi émission.
Maa ngi nuyoo loolu.
Non, Cheikh bi nañ Non, mënu may wax ak yow tamit.
Nuyoo nuyu sëñ Cheikh Thioro du
Di la kartal ba pare nga ne da ngay dem.
Nuyu sëñ Cheikh Thioro du kirim.
Sëñ Cheikh Thioro élément bi sax ci la ñuy ñëw léegi Karajo may ñu élément sëñ Cheikh Thioro.
May ñu sëñ Cheikh Thioro. Biisu man teemaa jóg dem ma ne.
Boo demee plateau bi day jeex kon.
Yow kon toogeel ne bi ñu jàkkaarloo. Non, toogeel ne ñu jàkkaarloo.
Ay waay eh.
Ah, plateau.
Sama invité bu mu dem de. Karajo sama invité bu mu dem.
Moom damay nuyu sëñ Cheikh Thioro rek carte ga tas.
Yow.
Waaw.
Waaye ni ngeen bëgg a commencé confrontation bi nu mu demee moo soxla. Moustapha toogal sa place rek yow. Yow yéen fexe leen ba sama invité bi bu mu dem parce que man xam nga dugg Mara. Nañ ko ne ci liñ doon wax.
Acca nañ.
Ah, ñu ngi jërëjëfal di jërëjëfal di jërëjëfal, ah, di jërëjëfalaat Cheikh Ba Serigne Mara Niass, sama xarit boobu. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi, di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacke, di surtout Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne comme ni ma koy faral di waxee rek, ku am jafe-jafe ci wàllu ngóora daal, boo jokkoo ak moom, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Dañuy di jël numéro téléphone bi moo nekk noonu. Sëñ Mara, kontaan naa si yow, man personnellement kontaan naa si yow. Fan yee woo nga ma téléphone, may ma xaalis. Instant yi nag fan yi weer bi daa xaw a sori, mais kon dinaa la mayaat xaalis bu bari parce que vidéo bi nga def démb Sëñ Mara, kontaan naa si émission bi nga def démb. Sëñ Mara, kontaan naa si parce que waa ji moom dafa yaakaar ne àdduna yëpp conférence de presse la quoi. Bu amee lu mu bëgg a wax rek, jël numéro téléphone am, woo presse bi, ñoom it ñu gàddu seeni micro ñëw toog. Man presse bi, man tamit est-ce que du ma woote conférence de presse, ma xool ba xam affaire yi nu mu demee noonu? Parce que yéen ku jug rek woo leen ngeen ñëw toog, muy nettali ay histoire yoo xam ne kenn comprendrewul. Léegi nag da nga yaakaar ne woon li ci conférence de presse mooy ci émission bii nag daloo ci quoi. Émission moom da ngay wax ñuy wax. Te li mu gën a neex si sëñ Mara Niass mooy da doon daggat sawaay te tuddul turam ba léegi nii. Nee na ko boo képp ku taxaw wax ne Cheikh Bara Ndiaye biñ ko jàppee da doon jooy, waxoo dëgg. Te loolu mooy dëgg. Xam nga yow fi mu toll nii ba léegi sawaay tuddul sa tur, maanaam ngay teg muy teggi te tuddul sa tur. Nii rek nga mënoon def, maanaam dem ba sa xol bi jeex, da soit da nga doon jug plateau bi mooy comme ni nga def, wala nga toog foofu di jooy. Mieux vaut que nag nga bañ faa toog di jooy, mooy nga quitter plateau bi, gedd dem sa yoon. Yéen jàpp ngeen ne yéen a moom réew mi quoi, ba bu leen neexee ngeen woo ay presse bi ñu ñëw, ngeen toog di ñu nettali ay histoire yu kenn xam, ay histoire dof, ay histoire con yoo xam ne di naan da ngay xawi ay sutura, kenn xamul yéen genre nit ngeen ak fan ngeen xalaate. Xool leen wax dof yi mu doon wax, diglu leen waxam ji.
Baara Ndiaye mii biñ ko jàppee, am na ku ma fekkoon ci chroniqueur ku doon wax naan da doon jooy. C'est vrai, man maa wax ban bàyyi ak sëñ Bass Abdou Khadre. Maa yoroon ñaari téléphone yooyu, benn bi di wax ak si benn téléphone bi Ismaïla Madior Fall, benn may wax ak Amadou Ba ngir ñu bàyyi lam lekk keroog maa ko ba pare yónnee dépense un mois këram. Te na ma ko defalee na laa ko defalee ñeneen ak ñeneen, muy Pape Ndiaye, muy Pape Alé Niang, muy Sëñ Saliou Guèye, kenn ku nekk def naa ko si yow. Kon mu leer na leen man nekkuma fi pour ñu, dama nekk pour Sëñ Touba laa nekk.
Kii ngeen yaakaar ne bopp bi ndox a ngi si quoi, ngeen yaakaar ne kii wér na quoi. Yow kii ana sutura? Man bu fekkente ne nii man kii dama ko jege woon wala muy seq ak moom wax, dinaa def attention ci moom, parce que bis dina ñëw mu woo presse bi wax leen liñ doon waxante man ak moom. Yow bu fekkee li nga fi wax yëpp yëpp lu am la sax, yow xanaa defoo ko woon te Yàlla tax. Man balaa ma gën a dee nga naan yow kilifa diine nga, kilifa diine dina ñàkk sutura comme yow, naan man maa ko joxeel dépense 30 jours ak man maa jëloon sama téléphone di woo kii di woo kii. Mais léegi ay après looñ ciy wax ñun dépense bu dee da nga kaa joxeel 30 jours, looñ ciy wax? Xanaa defoo ko te Yàlla tax. Yéen man yéen dem benn instant dama xamul fan ngeen di xalaatee quoi, fan ngeen di xalaatee, seen réflexion yi fan la nekk, fan du yuur moom. Yéen xalaatee woo leen yuur moom, am na feneen foo leen di xalaatee. Bu fekkee nag dafa am feneen foo leen di xalaatee, ngeen wax ñu ko ñu comprendre, parce que yenn yi kenn xamatul lu muy nduru quoi. Mais sëñ Mara kontaan nañ de, Mara Niass, mbokk yi kontaan nañ, patriote yi kontaan nañ si yow, parce que waa ji bu toogoon si plateau bi di wax ba émission bi jeex day neex quoi, parce que day yebbee ko rek moom lu nekk si xel bi da koy wax, lu nekk si xel bi wax, lu mu mës a seq ak nit wax ko, lu mu mës a xalaat nit wax ko, nit ku ko mës a woo téléphone mu wax. Mais nii la téye ci plateau yi di tucc tuccal comme yéen jàpp ngeen ne conférence de presse rek moom moo fi nekk. Am na plateau ku ci ñemewul confrontation, balaa ngay dem jàkkaarloo nit xoolal ki nga jàkkaarloo kan la. Mara Niass, merci, kontaan nañ ci yow. Fi nga ko jàpp foofu la. Képp ku fi nekk ci ay conférence de presse di ratatati, boo ko jàppee ci plateau tucc tuccal ko, def ko lu métti. Yaakaar ne yéen a moom réew mi quoi. Yéen da ngeen yaakaar ne nii dañ leen di bàyyi nii ci réew mi ngeen di fëyi fëyi di mel ne ay lu may weñ a wax quoi.
Pulaar yi nee nañ xaala gasi, séeréer yi nee nañ a faga. Ah, man nañu nag xaw ma nuñ koy waxee.
Abanta.
Banta. Ah, a banta kay xam naa ko, a banta.
Waaw, xanaa tiit rek nga jàngat yi ñu si mën a def bari na, waaye bokk na si tiit biig nelawuma dara.
Yow?
Waaw. Damaa tiit.
Ay ca bismillah.
Ndax ku si demee ni Antoine dégg nga ko ak keneen ak keneen, loola dinañ si dikk. Ñu ne dañoo jàpp ay terroriste, ñu ngi si kaso bi. Ay force spéciale ñu ngi si kaso bi. Ak ñoo xamante dañ doon dox ñaxtu di taal ak a sàcc, ñu ngi si kaso bi. Te ñoom maanaam dafa am ñu ne ñoo leen jàpp preuve, ñu am preuve jàpp leen.
Waaw.
Def leen si ay oto, yóbbu leen, wàcc leen fenn. Am ku yor këyit wala boog machine di leen laaj, ñuy tontu, ñuy bind.
Bind li ñu daal pare daal leen di defeere, leen defeere keneen ki xoolaat ba xam ne ñii ñoo def mu jàllale leen. Ñooñu kon ay terroriste lañ la nag ñu xëy bàyyi leen, bàyyi ba guddi ba nit ñi tëdd nekk ci jàmm, ñu bàyyi terroriste yi ñu dugg ci dëkk bi.
Le monde part en couille.
Pare suñu kaaraange def nañu ñaaw.
Dégg ma la woon. Kon ñun ñu ngi ak terroriste yi ci
may nelawe ay terroriste, ay force spéciale nga bàyyi leen si xaar bu guddi nga bàyyi leen ñu dugg ci dëkk bi.
Assane du nit. Barke Alxuraan.
Loolu wóorul.
Maanaam ñun kon nekkuñ ci kaaraange.
Nekkuñu ci kaaraange.
Kon dem nelawoo.
Nu may nelawee? Loolu kenn daa ñemee nelaw bii amul kenn kuy ab Sénégalais ko nelaw.